Mandargaale bëccëg gi ay ñaan ci musée mémorial Joola bi nga xamante ni liggéey ba noppi na ci Ziguinchor. Njaboot yi di wéy di sàkku it yoon jib ci moomee mbir. Lamine Ba ci leeral.
Lépp yemb na jamono ji ngir dalal cérémonie officielle bi nga xam ne mooy fàttaliku suuxu bateau le Joola 22 at a ngi nii. Ren nag coppite bi mooy li nga xam ne moo di cérémonie officielle bi ñoo ngi ko war a amal ci biir musée mémorial le Joola bi nga xam ne jamono ji lépp yemb na. Boubacar Ba mu jiite kuréel bi ëmb ñi seen mbokk loru ci suuxu bateau le Joola.
Tey la ñuy soog a démarrer li nga xam ne mooy commémoration bi, ndaxte léegi léegi ministre de la culture ñëw na jàppale ñu organiser panel lu jëm nag ci li nga xam ne mooy commémoration, mu nekk bés bu mag bi nga xam ne mooy marqué 26 septembre.
Musée mémorial bu Joola nag ren boo seetloo sax moom moo ëmb li nga xam ne moo di thème bi nga xam ne tànn nañ ko, buñ sukkandikoo ci ay kàddu Boubacar Ba ba léegi.
Ren nag thème bi nga xam ne moom lañ jubante mooy li nga xam ne mooy mémorial bi ci mbirum anniversaire, parce que dañu jokkoo ak ministre de la culture, ñaan ko, Yàlla def mu nangul ñu ko, mu nekk thème bu am solo, parce que loolu dafay firindeel pour ëllëg kenn bañ a fàtte lu mel nii. Ku fi dugg rek sa xel day dem forme bateau bi, sa xel day dem ci bateau la Joola. Donc loolu dañ koy rafetlu.
Njaboot yi nga xam ne seeni bokk lor nañ ci suuxu bateau le Joola, donte sax ne rafetlu nañu yemb bi nga xam ne musée mémorial def na ko, waaye nee nañu fàttew ñeneen doléance yi nga xam ne ba léegi bëgg nañu ñu saafara ko.
Ba tey li nga xam ne moom la ñuy toujours fësal mooy mbax fi mbaxane doon benn, ñi càmbar li nga xam ne moo tax ba bateau bi suuxu, loolu daf ñu yitteeloo trop. Beneen bi, li nga xam ne bateau bi fi mu nekk ñu génnee ko foofu, ndaxte loolu soxal na famille doon teel sax. Fii mu toll nii mën ngeen gis li nga xam ne mooy hélice bateau bi, moom lañ fi andi war ko dugal ci biir.
Délégation bi nga xam ne moo fi war teewal gouvernement bi nag ñoo ngi koy xaarandi tey ci suba ci Ziguinchor. Ñoo ngi ñu xamal ne sax ne kii nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko mën na am bokk ci. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Leneen ci xibaar ak RFM, taw yu biti yoo xamante ni wàcc na biig ak ba tey ci suba gi ñeel Ndakaaru rawatina, waaye gox yeneen ci Sénégal fuuti mel ni ci Mbaawu 36 millimètre, 42 ci Sébikotane, 39 ci Yëmbal Sud. Ay tawit ci gox yeneen ci Sénégal fu ci mel ni ci Matam, Dakar, Ziguinchor daanaka mënees na ba wéy di xaarit ay taw suba tey gi bu nu sukkandikoo ci waa ANACIM, agence bi yittewoo wàllu météorologie. Kenn ci ñoom yooyu kilifa sax la ñuy àndal, Abdoulaye Diouf, ingénieur prévisionniste. Ñu teewlu ko Mouhamad Aba Bayou.
Donc ñu ngi xaar ay taw yu xaw a takku nag si dëkk bi yëpp. Taw yooyu noonu daanaka dañ ko nemmeeku mu ànd ak dëndu, surtout si gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci bët Saalum, ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk soow, maanaam booru Dakar ay Thiès, mais aussi ñi nekk si digg dëkk bi ak aussi même ñi nekk si kaw tamit booru bët gànnaar tamit duñ si mucc. Donc daanaka dëkk bi yëpp daal lay daal di laal. Bu ñu demee ba suba nag dina continuer nag di laal gox yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk si diggante Dakar ak Ziguinchor, mais tamit gox yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ay Kolda ak yeneen yi. Bu ñu demee ba ngoon si, maanaam jeudi bi si ngoon si, taw yi daal di wàññeeku nag si baax si gox yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk si penku. Su ko defee moment bi ñu nekk di wax sax, taw yi am na lu bëri li nga xam ne nii ar service ANACIM yi daal nañu koy nemmeeku si wàllu taw. Lu si mel ni Dakar Yoff, station bi moom mu ngi si ay 5 millimètres. Bu ñu demee si kilomètre 19 Mbao, ñoom ñu ngi si 38,6 millimètres. Sébikotane ñu ngi si 42 millimètres. Yeumbeul Sud ñu ngi si 39 millimètres. Bu ñu demee si fi nga xam ne moom mooy Thiès, Tivaouane mu ngi si 20 millimètres, Ngoundiane nekk si 27,8 millimètres. Quantité yi nga xam ne ni moom mooy yi gën a rëy yi nga xam ne nii dañ koo natt, mën nañ koo wax ne fële Kédougou am nañ 97 millimètres, Saare Sowadi ci Kolda am nañ 82,8 millimètres, Lana Ba am nañ 82 millimètres, Samkanta am nañ 87 millimètres.
Abdoulaye Diouf, ingénieur ci ANACIM, ñu koy jaajëfal ci yooyu leeral ñeel wàllu taw beeg tolluwaay li ci Sénégal. Ndox mu bari mi wàcc biig nag ci réew mi, fu ci mel ni Petit Mbaaw ci Ndakaaru, sonal na lool askan wa, ndax déeg ba fa moo daal di débordé wutali fa ñoom ca gox bi nga xamante ni mooy quartier Baax Malick Petit Mbaaw. Kenn ci ñi fa dëkkee, Boubacar Kane wala Abdoulaye Kane, ngeen baal ma, Abdoulaye Kane ci jokkoom ak Boubacar Dieng.
Waaw, ñuy yëgal Sénégal yëpp, di si jiital na gouvernement bi, que ni marigot de Mbao dafa déborder depuis démb si guddi. Ndox mi dafa yéeg, déborder, dugg si quartier bi, yàq fépp, dugg si kër yëpp. Kenn nelawul depuis démb 1 heure du matin. Léegi nag ñu koy yëgal autorités yi. Fexe nañu ba jokkoo ak sapeur pompier zone industrielle, wax leen ko, mais bi ñu mujjee jokkoowaat ak ñoom, nee nañu ñu ngi fexe ni ñu jotee autorités yi. Waaw, loole nag du loo xam ne dafay mën a xaar. Moo tax ñuy lancer appel au gouvernement, à l'État, au premier ministre, au ministre de l'assainissement, au ministre de l'intérieur, pour ñu fexe ñu gérer ñu situation bi xam ni wax dëgg Yàlla situation bu doy waar la. Mu nekk rek loo xam ne ñun lu ñu prévoir woon la, ndax amoon na fi il y a 3 ans. Ren attiré nañ si attention autorité locale yi si risque de débordement yi am ren, mais malheureusement aucune action n'est faite, ni par les autorités locales ni par l'État, parce que marigot de Mbao mooy exutoire bi. Ndox yëpp fii lay ñëw, jàll fii, door a dem géej. Amul benn action bu ñu ci def, du reprofilage, du dragage, du dara. Donc te boo demee tey si pont bu bees bi ñu defar, nga xam ne ndox mi fa lay jaar, nekk Grand Mbao pour dem si géej ga, ay doju xeer yu mag lañ fa bàyyi après le chantier bi ñu defaree pont bi ba pare. Suuf saa ngi fa, ñax maa ngi fa, ce qui fait que ndox mi wàcc bu gënee bëri li war a daw, situation bi lay indi. Lu ñu prévoir lañ te boo attiré woon nañ ci attention autorités yi. Malheureusement situation baa ngi nii. Léegi nag ñu ngi lance un appel en tout cas aux sapeurs, à toutes les autorités, pour ñu ñëw mbir ñu saafaral mbir mi.
Mu ngoog Abdoulaye Kane dëkk ca Petit Mbao, ca quartier Baax Malick, ñooy woote wàllu ñoom gox ba, ndax ndoxu marigot bi débordé wutali ci ñoom ak taw yu miti yi nga xamante ni Ndakaaru ak gox yu bari Sénégal jot na ko biig ak suba tey jii. Kon ñoom waa Petit Mbao di yëgal kilifa yi débordé ak marigot boobee fa askan wa. Bu ñu sañoon daal ñu taxawu leen ngir tàqale leen ak moomeem ndox. Ñu des ak ndox mi ak jafe-jafe yenn yu mu daal di jural ñenn ci askan wi, fu ci mel ni Diohine, dëkk la bu ne ca commune Diarère ca Fatick. Foofu sax ndawi gox ba ñoo lëngoog ONAS ci mujjantal ak ndimbalu sapeur pompier ngir taxawu askan wa. Bu njëkk nag ndox yu ni mel di fa wadd. Leeral di conseil municipal ba, Guy Martial Diagne, kenn ci conseil municipal, ñu teewlu ko ak soxna Aminata Goudiaby.
Def naa fan yii yëpp, nit ñi gis nañ communication bi ñu doon def ci annexe bi. Pareeguñu ak taw bi. Gis ngeen li ñuy dund biir lycée maire bi ci boppam, lycée Ablaye Sadji. Gis ngeen taw bi ni muy tawee ci biir bureau proviseur, bureau censeur, classe yi ak salle des professeurs. Lii la ñuy dund, mu nekk lu metti nekk.
Voilà, loolu jàmbat la woon ñeel li si Abdoulaye Sadji ak ndox yeeg ni nu koy waxee. Yéene bi moo doon dem ba Diohine ca Fatick, waaye daa mel ni éléments yi dafa am njuumte ci wàllu tegale gi. Du ñàkk ñu àndaat ci ak yéen yeneen jotaay xibaar. Jégalu bu baax soxna Aminata Goudiaby. Ñu des ak waa mi gi diwaanu Matam ak dex gi foofee it débordé wutali ci askan ba, nangu na fa gox yu bari ci Dandemaayo bi. Loolu it di coono ci ñoom askan wa. Leeral li Ali Bandel Niang.
Ak 8 mètre yu tombal 62 ci station bu Matam, dexub Sénégal bi fees na del ba tuuru ba jóge ci liam naturel la. Code d'alerte bi nekk ci 8 mètres biñ ko dépassé léegi ëpp na ay fan, ba tax dex gi daal di génn wutali dëkkuwaay yi fare ci diwaanu Dandemayo. Tey jii lu ko jëlee jàmmeel ba ba ngay yegg ca Oréfondé, mboolem dëkk yooyee yépp ndox maa ngi ci buntu dëkk ya wala sax dugg na xaat ci dëkkuwaay yooyu le. Fi mu ne ni sax xaat ay tool yu bare ci wàllum ceeb, ndox mi nangu na lépp.
Dieynaba Abdou Sy, présidente association Kawral Ngenaar e Boosé. Fu ñu nekk ni daal dañu am problème bu rëy, dañu am tiit bu rëy parce que fleuve Sénégal dafa yéeg ba xam ne ba dugg si kër yi dafa fu mu nekk nii. Donc daanaka six communes bu nekk si ci wàllu bi tellement suñu tool bu ñu tuddee Wuduru Siis dugg na ba jeex. Yi am na yeneen tool aussi ñu commencé dugg ak comme dëkk bu ñu tuddee Wuduru si boppam, bu nekk ci Jom Joor, Gaawul, Silla, Jontu, Sinthiou bu mag ak.
Dem ak dikk bi itam ami gàllankoor yu rëy lool, ndax nag gannaaw pont bu jàmmeel ak déviation ba woon ci Nduluma ji, tey ji tembe ndox mi moo daal di daw wutali pont ba ca Oréfondé, ba askan wi ci ay gaal la ñuy yéeg ngir dugg wala génn seen dëkk.
Toujours gel fu pont Oréfondé bi nekk foofu moom dugg na, ndox yëpp dafa fees, parce que actuellement suñu yoon bu waroon génn Oréfondé amatuñu, dañu jël ay gaal pour génn.
Ay dëkkuwaay yu ndox mi tàmbalee dugg, ay toolu ceeb yi nga xamante ni yàqu yaxet ci lañ jëm. Situation bi waxtu wi ci diwaanu Dandemaayo bi doy na waar lool, waaye nag kilifa yi nga xamante ni ñoo fi toogal nguur gi bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak benn.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gouvernement bu Sénégal yi jano taskatu xibaar yi tey ci ngoon 4 waxtu ca taax ma ñu duppee président Mamadou Dia, building administratif bu Ndakaaru. Gouvernement bi di weccoog askan wi ñu ne nanu fekkee réew mi liggéey bu am solo bu ñu ci doon amal ngir càmbar gi ñeel wàllu koom rawatina ak it ndaje mi. Bu nu sukkandikoo ci bataaxal bu tukkee ci primature, dana doon ak njëlbeen ci waajal gi ñuy waajal ndaje meneen, maanaam xamele askan wi bu keroogee 7 fan ci weeru octobre 2024, xamele ak askan bi li nga xamante ni mooy projet bi, maanaam rëdd yu nu tëral ngir soppi réew mi ngir jëmee ko ca kanam. Njiitu réew mi, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma nga woon ca tribune Nations Unies ca New York. Waxtaanee na ci gis-gisam lu jàmp gi nu war a soppee Banque mondiale, yeesalit FMI, Fonds monétaire international ak kuréel ak sécurité, conseil sécurité bu Nations Unies. Président Faye wax it ci ñàkk yamale gi ñeel wàllu koom ak jubbante yenn ci war a indi, naka noonu it njënd meeg njaay meeg yamale gi ci war ci àddina ak lenn ci évasion fiscale ci wàllu lempo yeeg rawale gi di njubade ci wàllu koppar ak yeneen. Gàttal ak résumé ak Abdourahmane Diallo ñeel yooyu kàddu yu président Faye bu Sénégal ca tribune Nations Unies démb.
Bassirou Diomaye Faye ci tribune Nations Unies la daal di delloo njukkal dem si Yàlla Amadou Makhtar Mbow.
Moom nag nekkoon na nit koo xamante ni ku am taxawaay la, rawatina ci lu aju xeex bi ñu doon xeex ngir wàlluk indépendance.
De la lutte pour les indépendances.
Njiitu réew Sénégal di ñaawlu charte Nations Unies bi nga xam ne réew yu bëri duñ ko respecté.
Nous vivons dans un monde troublé.
Fi mu toll nii nag dañuy nekk ci benn jamono joo xamante ni dafa bëri ay yëngu-yëngu, te lii nga xamante ni moo di charte des Nations Unies bi nga xamante ne ni moo war a doxal nag daal dee yamale lépp nag ci wàllu ko yoon ak tamit sàmmonteeg àq ak yelleefu doomu aadama yi, lépp la ñu daal dee salfaañe. Xeex yi nga xamante ne ni ñu ngi koy gis ci wàllu ko rayante mi ngi gën a yaatu, lu aju tamit ci wàllu ñàkk di gën a am solo nag ci jamono ji ñu ne. Bokk na ci li ko gën a indi mooy loolee ñu woowee ay crise climatique, tax ba ay millions millions doomu aadama nekk nag daanaka ci xiif gu mitteeki toltolaan.
La vulnérabilité de millions de personnes à travers le monde.
Njiitu réew mi jàpp ni dafa jot mu am ay coppite yi nga xam ne war nañ koo mën a def. Jomaay di attaqué terroriste yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sahel bi.
Des groupes terroristes sèment la terreur. Pillent.
Ay groupe terroriste la ñuy gis nag ñu daal dee nekk di buum ay doomi aadama ci anam gu ñaaw gu jéggi dayoo ci luñ tegul fenn, bool ko tamit di yàq alalu nit ñi. Loole nag duñu ko nangu, duñu nangu benn yoon Sahel gi ñu daal di koy jël def ko barab boo xamante ne ni borom doole ak borom ngànnaay yi ñoo fi rayante, jaare ko nag ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox yooyee.
Stabilisation de la région.
Ci tribune Nations Unies boobu ci la Bassirou Diomaye Faye daal di xamle ni Sénégal ngi wéyal di jàppandal waa Palestine.
Le Sénégal appelle à un cessez-le-feu.
Moo tax Sénégal nag di woote ci ni mu gën a gaawe ci ab cessez-le-feu, boole ko tamit jàpp ni warees naa mën a am solution ngir ñaari état daal day sancu nag ci boobu leeg barab.
Est comme capitale de la Palestine.
Njiitu réewu Sénégal bi di ñaax Nations Unies daal di jouer li nga xam ne moom moo nekk rôlam, fexe dox tànku jàmm ba fépp fi nga xam ne jàmm war na faa mën a am mu mën a nekk, waaye tamit lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu aar ko.
Jërëjëf Abdourahmane. Mu nekkoon tënk gi ñeel kàddu yu président Bassirou Diomaye Faye yëkkati démb ca mbootaayu xeet yi ca ONU ca New York. Ki fi nekkoon président moom, président Macky Sall, yëkkati kàddu jamonoy assemblée générale, ndaje mu yaam waa PDS ak réew mi doon amal ci Thiès. Ci téléphone gi la moom ancien président bu Sénégal xamle coalition bi ñu nas seen biir ci it jàpp na ni jot na ñu daal di taxaw takku doon benn jubbanti réew mi. Ci kàddoom rafetlu na it nata ci kii di Idrissa Seck wala ku mel ni Pape Diop doxalee président Macky Sall, ñu teewlu ko.
Fi réew mi toll tey, suñu taxawaay rek ak ñu nag ñi ñu lëkkaloo ñoo mën a andi taxawuwaat réew mi, jàppalewaat réew mi te lépp jaaraat ci yoon. Loolu nag dafa laaj àndandoo bu rafet, dafa laaj kenn ku nekk ci ñun xam ni li ñuy wut du pour kenn waaye pour ñëpp la. Te it Assemblée nationale lu mu am am importance moom mooy faj ak régler bëgg-bëgg ñëpp. Kon dañu war a ànd nekk benn, ngeen xool ñi ngeen di jiital te bu xam ne boo leen àndee ba juboo ci kaddu, ñun dañu ci teggi dara, dañ koy doxal ni ngeen ko wax. Soo leen jubóowul ci kaddu nag dinañ obligé ak lu mu métti métti proposé, ndax noonu rek la daan demee saa yu nekk. Nga xam it ne am na parti yu bëri yu ñu àndal, ndax waxtu wi ci Ndakaar ñu ngi lancé coalition bu bees bi, muy coalition Takku Wallu Sénégal. Takkute wallu mooy sauver réew mi fi mu toll, te loolu kenn ku nekk ci yéen action yi mooy tax ñu mun ko mottali. Xam ne Thiès dëkku bañkat la. Thiès démb ak tey nekkoon na exemple ci Sénégal.
Nekk exemple ci politique bu Sénégal. Kon xam na ni doomu Thiès Idrissa Seck was na ànd ak ñun, Pape Diop wàcc doomu Thiès la itam was na ànd ak ñun.
Mu nekkoon kàddu ki fi nekkoon njiitu réew, président Macky Sall, jiite APR, doon ko yéegee ay ñooñam ci wàllu politique ci googee mbootaay ñu nas ak it na mu gisee ni jot na ak jubbanti. Taxaw Wàllu Sénégal, coalition bu taxaw ngir élection yu dëgmal 17 novembre 2024. Lu ëpp 120 ci parti politique seq que ñoom coalition bi nag bàyyi lu nu dara nguur gi fi ne ñu ngay diggee ñu ne bu nu ñëwee saafara jafe-jafe Sénégal. Idi Sow.
Ci salle bile fees dell ci ay nit, ay responsable ak ay militants nekk ci coalition bu bees bile di Takku Wàllu Sénégal. Ñu mën cee ràññele PDS, APR, Réew mi ak yeneen formation politique. Pape Diop bu Bokk Gis-Gis moom mi ngi xam ne famille libérale bi ñoom ñoo dajewaat.
Est composé de plus de 120 partis et mouvements. Mais ce qui rassure aujourd'hui dans cette coalition, c'est presque les retrouvailles des enfants de Abdoulaye Wade.
Njiit yi bile coalition ñoom dañoo jàpp ne nguur gu bees bi mënul fexe ba régler problème sénégalais yi. Omar Sarr nekkoon fi député ci jamono.
Ne yaakaar ji ñooñu amoon tas na weser ba indi njàqare. Ñu seetlu lu kenn dul werante, lu kenn ku nekk mën a teg baaraam ne yorin wu bees wi du yorinu ku xam, yorinu ñuy jàng seen liggéey lañu te mokkalaguñu ko. Ñu indi fi jaxasoo, indi fi njàqare ci anam yoo xam ne dafa jóg nag pour ñun ñu jóg.
Bile coalition dañoo jàpp ne li nga xamante ne moo di reddition des comptes nekkul dara lu dul jéem a sonal ñi nga xamante ne ñoo di ku jegile.
Nekk yàgg nekk ci doxalinu réew mi, ñu seetlu ne ñu bees ñii ci lañu bëgg a jaar pour faagaagal ay responsable politique yoo xam ne ragal sunu taxawaay bii ñu ñëw bokk ci gën koo dëgëral. Loolu rek moo tax ñu leen di sonal, di leen bundu xatal, di leen woo dig, di leen woo, di leen yóbbu ay kaso. Jaay doole boobu, yéen waa Sénégal.
Leader bi le coalition Takku Wàllu ñoo ngi woo sénégalais yi ñu voté leen ngir ñu mën a joyantal jafe-jafe yi sénégalais yi di jànkonteel ci jamono jile.
RFM Sport.
Ginnaaw bi ñu jaajëfalee Idi Sow, ñu egsi ci sport geek Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram rajo Futurs Médias. Mi ngi tàmbalee football, tournoi UFOA A. Gaynde yi U20 daal dinañu qualifié ci li nga xam ne moom moo di final tournoi UFOA A googi, gannaaw ba ñu daanee ñii di waa Guinée ci demi-finale yi 2 bal ci dara. Waaye ak qualification finale googi, dañuy daal di am tiki itam ngir qualifié ci li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations ba ñu jëm ci boobi catégorie. Gannaaw demi-finale gi, ki nga xam ne moom moo di homme du match di Cheikh Thiam daal dina yëkkati kàddu ci jongante gu jafe gi doxoon seen diggante Guinée. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Cheikh Tidiane Diagne.
Oui, déjà je vais dire alhamdulillah, alhamdulillah.
Li ci jiitu, dañuy sant Yàlla bu baax, moom mi ñu jox ndam ak bile qualification, ndax yombul woon, rawatina ak équipe bi nga xamee ni moom moo di Guinée. Jàpp naa ne nag mérité nañu bu baax a baax qualification bi ak préparation bi nga xamee ni amal nañu ko. Léegi nag jamono ji dañuy rek savourer li nga xam ne moom moo di qualification bi, waaye delluwaat ci ni mu gën a gaawee, concentré wu, ndax final mu ngi ñuy xaar. Li jëm ci trophée homme du match bi nag, mbégte la saa su nekk joueur moom di am li nga xam ne moom moo di récompense individuelle. Waaye nag trophée homme du match du ma jël aj ko ba ci kaw, dara amagul, ndax li ci des moo di final, te daañu jéem a gagné final bi. Pourquoi pas ma nekkaat homme du match wala sax meilleur joueur.
Mais c'est pas la fin du monde. Il reste une finale, donc je vais essayer aussi de gagner la finale et l'homme du match de la finale. Pourquoi pas le meilleur joueur.
Mu doonoon homme du match bi Cheikh Thiam ci jongante googu doxoon seen diggante Guinée. Fàttali ni laata boobi match, Sierra Leone itam daal dinay gagné ki nga xam ne moom moo di Gambie 3 bal ci dara. Kon ngeen jàpp ni lii di finalu tournoi UFOA A bi, Sénégal ak Sierra Leone ñoom ñoo koy daal di amal. Ñoom ñaari réew yooyu sax daal di qualifié automatiquement ci Coupe d'Afrique des Nations ga ñu jëm, donte ñii di waa CAF waxaguñu kan mooy dalal boobule compétition ci boobi catégorie. Ñu des ci football ba tey, wax ci ndaje gi nga xamee ne doxoon na ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Gianni Infantino di président du Sénégal ak ki nga xamee ne moom moo di président Fédération internationale de football association di Gianni Infantino. Waxtaan gi nag taxaw temm ci développement football ci Sénégal ak itam ci continent bi la di Afrique, waaye itam jaarale ko ci li nga xamee ni moom moo di gën a dooleel infrastructure sportive yi ngir gën a mën a suqali li nga xamee ni moo di tàggat yaram ci réew yi.
Ñu des ci football ba tey, wax ci tournoi des anciens joueurs bu Guédiawaye génération 90, mu di ñaareelu édition gi. Niki mercredi gi ca stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye, ki nga xam ne moom moo di Port daal dinay éliminé kii di Gazelle bu Bignona 3 bal ci 1, qualifié demi-finale. Ci noonu yi Guédiawaye moom mi itam daal di daan kii di Cambérène 2 bal ci dara. Muy compétition boo xamee ni depuis mardi la daal di tàmbali foofee ca stade Parcelles Assainies, nga xam ni Oslo moom dafa daal di qualifié gannaaw ba Lusitana ñu koy daal di forfait. Ni ki jeudi gi nag ca stade HLM, ki nga xamee ni moom moo di HLM moom ci borom dina dalal kii di AJEL bu Rufisque, muy compétition boo xam ni suñu ndaw di Moustapha Fall moo ñu ko toppal. Ñu wax ci football ba tey ak première journée Ligue Europa. Mënees nañu taxaw ci Sénégalais yi ak Boulaye Dia mi nga xam ne ab doublé la daal di dugal ak équipe am bile di Lazio, ñoom ñi fekki Dynamo Kiev daan ko 3 bal ci dara. Ci boobee jamono moom itam titulaire ak équipe am di Ismail Jakobs ak Galatasaray mi daan PAOK à domicile 3 bal ci 1. Ci bëccëg bu njëkk boobu mën nañ jàpp itam tembo, ku ci nekk dugal benn bi ci diggante Nice ak Real Sociedad, naka noonu ci diggante Manchester United ak Twente. Ca Espagne ñoom ña nga doon doxal li nga xam ne moom moo di juróom-ñaareelu bëccëg bi. FC Barcelone ñu jàpp ndam lu mu am ci kaw Getafe 1 bal ci dara, tembo 0-0 ci kaw Girona, tembo 0-0 ci diggante Girona ak ki nga xam ni moom moo di Vallecano. Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram ak làmb, rawatina ak li nga xam ni moom moo di partenariat gi dox ci diggante Groupe Futurs Médias ak li nga xam ni moom moo di Jàmbaar Production, structure bi nga xam ne moom moo daal di taxawal combat gu mag gi nar a dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. Cérémonie bi nag ñu ngi ko amal niki mercredi gi ca locaux wu TFM, ci teewaayu patron structure bi la di Mansour Ba ak Ibrahima Dieng, moom mi directeur commercial bu groupe de presse boobu. Ci noonu sax mën nañ ci teewlu PDG structure Jàmbaar Production, moom mi dellu si ci doxalinu partenariat bi, ñu teewlu ko.
Di wax ni nag on est venu pour parapher un contrat avec le groupe Futurs Médias, en même temps avec seen affiche de Buzz Lutte TV. Vraiment muy nekk benn accord tripartite bi nga xamante ni tey moo ñuy yóbbu ci le combat royal le 24 novembre 2024, incha Allah, à l'arène nationale. La structure Jàmbaar Production dafa am mbégte mu rëy tey war a mën a liggéey ak le groupe Futurs Médias ak Lutte TV, parce que boo seetee ba seet, professionnellement parlant, tey dama ci gis l'élite tey de la communication. Tey képp ku bëgg tey sa événement vulgariser wu, bëgg faire la promotion de ton événement, bëgg tey la publicité de ton événement nekk li nga xamante ni tey lu mucc ayib la, je pense que tey on a fait le meilleur choix. Te comme TFM dañ koy dàkkantale le miroir du Sénégal, ce qu'on attend un peu, c'est que tous les Sénégalais ci coins et recoins yu ñu nekk ci partout dans le Sénégal mën a sentir seen bopp tey ci lii ñuy liggéey, c'est-à-dire l'affiche royale qui doit opposer Modou Lo à Siteu ak yeneen combat ci war a am. Lamb du ci le jour J kese, liggéey nañ ci liggéey bi nga xamante ni tey à partir de cette semaine ci ba ñuy dem ci jouru làmb ji, tey dina am ay surprise yu mag yi nga xamante ni tey la Télévision Futurs Médias ak tous les autres canaux yi nga xamante ni dañ koy mettre à la disposition du combat royal, dinañ ko utiliser pour mën a bégal amateuru làmb, que ça soit seen presse écrite, L'Observateur ak IGFM kii bi, le site, la chaîne YouTube, tout ça ak Record yëpp dañ koy jël mettre ko à la disposition tey de la structure Jambar Production dans le cadre de la promotion du combat royal. Maintenant, les attentes yi Jàmbaar am par rapport ak ce partenariat, te xam naa ne loolu ñun juumuñu ci, parce que rek képp koo xamante ni tey bëgg nga tey sa événement réussir, da ngay ànd ak ñi nga war a àndal. Te gëm nañ ni tey Jàmbaar ànd naag tey ay professionnels, ànd naag ay leaders, ànd naag ñi nga xamante ni tey dinañ ko permettre mu atteindre son objectif, mooy tey faire la promotion du combat royal, permettre tey à tous les Sénégalais tey ñu am un avant-goût ci combat bi, xool entraînement mbër yi, xool fu ñu jëm, les face to face. Di wax ne rek 24 novembre, incha Allah, dina nekk date bu historique à retenir, sûrement le meilleur combat royal bu ñuy assister, qui sera doté nag du drapeau de Mame Père Ba.
Mu doonoon PDG structure Jàmbaar Production Mansour Ba ci partenariat gi nar a dox seen diggante Groupe Futurs Médias, lépp jëm ci promotion combat bile nar a dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. Kon mbokk yi, fii la ñu jëm ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw moo féete woon ci kanamu micro bi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Pape Malick, ñu ngi lay gërëm. Yegg si léegi ak soxna Koumba Sandiane Faye ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Aline Sitoé Diatta noonee tudd film documentaire jaar-jaarub ndawp Kabrousse bi Aline Sitoé Diatta ni mu jàmmaarloog colonisateur yi. Projection bi am na démb ci ngoon ci initiative Centre culturel régional bu Dakar Blaise Senghor, mu ànd ceeg Yaska Production. Dossé Vossa mooy réalisateur bi.
Ay at ci ginnaaw laa dégg histoire Aline Sitoé Diatta, mu doon lu ma yitteel lool.
Gannaaw si laa ci def film.
Ñu doon juróom ndaw artiste sénégalais. Africa Prime Initiative jàppale leen. Ami Célestina Ndione, Fatou Mandoy Meng, Lay Thion, Mohamed Zawad ak Khadim Bamba Ndaw, ñu jox leen ay bourse ngir ñu mën a amal ay œuvres yu bees. Exposition bi dina door cap événement bu ñu duppee Open Studio 28 bi. Ami Célestin Ndione doon kenn ci artiste yu am yooye bourse.
Soppeeku bi, au fait, dañ ko choisir parce que dañu gis ni artistes yi ci seen carrière, bu ñuy évoluer, seen liggéey day évoluer, mais artistes yi ñoom ci seen jëmmu bopp aussi dañuy évoluer à travers seen création yi, à travers art bi ñuy def. Donc c'est pourquoi on a looloo tax ñu tànn kii boobu, sujet boobu. Bourse bi dañu ko jox pour dooleel ñu, parce que xam nañ ni artistes yi souvent dañuy jànkonte ay jafe-jafe yu bëri pour que ñu mën a liggéey seen liggéey. Des fois dañuy am ay projet yu mag, mais duñ ko mën a def parce que duñu am moyens yi. Donc bourse yi dañuy jàppale bu baax pour que ñu def yenn kii yu ñu bëgg a def. Open Studio bi nag dañ ko def pour ñu mën a wone nan la ñuy liggéeyee, parce que souvent jour vernissage yi, nit ñi dañuy ñëw fekk artistes yi liggéey ba pare, donc dañuy gis liggéey bu pare bi. Mais ci Open Studio bi, nit ñi bu ñu ñëwee dañuy gis ñuy liggéey, donc dinañu gis naka la artiste bi di liggéeyee, nan lay def ba créer œuvre bi, bu paree na muy mel. Donc dinañu gis œuvre bi nan lay mel avant muy pare.
Chaîne télévision bii di Suñu Yëf di diffuser ay séries sénégalaises daa dina annoncé conférence de presse ngir amal rentrée tey jile lay am bu 10 heures jotee. Mu doon occasion ngir invité yi mën a découvrir en exclusivité nouveauté yi nga xamante ne ñoom am nañ ko ci ay séries. Suñu Yëf bokk ci paysage audiovisuel sénégalais boobu léegi 5 at. Fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre Ousmane Sonko ak li mu ne woon réew mu yàqu bay xotti kese des ci lañ ci fekk. Journal Observateur xëy na dajale xott ya. Ubbil yéenekaay bi. Régime bu bees bi ak li ñu fi fekk ci wàllu koom mu di état des lieux de l'économie, L'Observateur ne nañu bokk na ci lu jege 161 milliards yu réew mi di ñàkk at mu nekk ndax évasion fiscale. Bokk na ci limub ñu ñàkk ci réew mi mu di pauvre yi ak ñu yokk ci réew mi, yokk gu dem ba ëpp 200 000 pauvre. Bokk na ci li tubaab naan déficit budgétaire chronique. Bokk na ci PIB non agricole bi ak ni mu delloo gannaaw. Gannaaw loolee, Diop Sy ak Abdoulaye Sylla yi ñu doon dégg ci yoon, Lat Diop ak Jérôme Bandiaky ca loxo yoon. Témoigné mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne li ko waral bokkut ak dara ak reddition des comptes gi ñuy wax. Seeni dossier, journal bi nee nañu dafa bokk ci dossier yi Macky Sall soonu woon, moom la parquet bi bëgg évacuer. Waaye reddition des comptes gi ñuy wax léegi tey mu tàmbale. Ñi am lante ak yoon, kenn ci di Lat Diop. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne enquêteurs yi demoon nañu këram démb ngir doon fa amal ay perquisition, waaye nañu duggee na la ñu génnee, gisuñu fa dara. Source nañu moo taxit ay avocat moom Lat Diop mer bu futt la ñu def. Ñoo ngi ñaawlu tëye gi ñu tëye seenub client ca yoon, ndax garde à vue jeex na bu yàgg ba léegi. Bu ñu sukkandikoo ci délai yi yoon maye ngirub garde à vue, terewul Lat Diop ma ngi ñu tëye ba léegi. Loolee nag la avocat di ñaawlu, ndax nee nañ ñu ko def dañoo def lu leen neex rek, waaye teguñu ko ci benn yoon. Yéenekaay bi nañu waa ji ñu ko waroon a confronté di ki jiite woon 1xBet. Source mi ngi ñuy wax ne confrontation bu jul am ndax waa ji ñëwul, donte diggee woon ne dina ñëw. Ñu ñëw ci xët mu njëkk journal Tribune, gis fa njiital Forum Civil di Birahim Seck, ma nga fay wax ak président Diomaye. Nee na ko reddition des comptes gi ñuy wax, yoon wi ñu gis mu tàmbali koo jël du ko jëmee fu baax. Justice du patam-patame ay mbiram, yoon dafa soxla temps ngir def liggéeyam ni mu ware, rawatina bu dee loo xam ne dafa soxal mbiri criminalité économique ak financière. Birahim Seck dolli ci ne tëddee njaaxaanaay mooy toog wata taxas jëme genn wet sa mooy li wéral reddition des comptes. Loolee bu ci amul rek ay caaxaan lay doon. Caaxaan faaxee la séeréer wax. Séeréer bi di Bassirou Diomaye Faye ak wax ju rëy ji mu wax démb ca ONU mi ngi riir ci yéenekaay. Diomaye jommal na àdduna bi. Soleil national lañuy président de la République Bassirou Diomaye Faye def na démb discours bu rëy bu ndul gaaw fàtte ci assemblée générale bi waa Organisation des Nations unies woote ca New York. Journal L'Info nañu ay dëgg yu wow koŋ boole ko wex xat le président Diomaye wax démb ca ONU, muy la xew ca Sahel di la am ca Palestine, wàllu jàmm ak mbiri inégalité yi am ci àdduna bi. Libération nañu président Diomaye dem na ba yox tubaab bi ne warul am ci àdduna bi benn réew buy jël li mu baaxoo baa ni muy dunde ba ko imposé yeneen moroomi réewam. L'Observateur nañu 79e session ordinaire bu assemblée générale ONU bi duñu gaaw fàtte discours président Diomaye bi. Président Diomaye ak wote législatif yi mu woote ci réew mi 17 ci weeru novembre. Enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne opposition bi mu ko séqal ñoo ngi manœuvrer ru rëy, di nas ay alliance ak di tëgg ay coalition. Vox Populi bind ne opposant yi ci réew mi ñoo.
Ñoo ngi ci mathématique yu rëy ngir àndandoo taxawal ab intercoalition. Gis nañu coalition Takk Wallu, gis nañu coalition Jàmm ak Njariñ, gis nañu coalition Sàmm Sa Kàddu. Li ñu bëgg mooy def ci législatif yi lu mel ne li woon daaw jékk. Jur jàng jeneen ji leen di xaar ñoom ñi bëgg a bokk ci élection législative yi, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy koppar yi ñu war a campagne. Journal L'Info ne ko bu dee kii di Maguette Sène moom ak ñi mu àndal ci mouvement bi di La Marche des Terroirs ànd nawle, ñoom way wa daanu na, seen caution mat na ni militants yi ci mouvement bi ak sympathisants yeeg responsable coordination yi, sous coordination yi ak réseau des femmes yi ci 20 village ak ñaar yi ci commune bi Malicounda ñoo dajale seeni déem ak seeni daqaar, cotisé ba am 16 million jox ko Maguette Sène ne ko demal déposé yi sa caution, ñëw ñu waajal woote yi. Woote yi législatif yooyu ndax dana am ci àpp bi ñu ko jàpp? Li tax mi ngi ci xët mu njëkko Dakar Times. Journal bi nee nañu dafa am ci opposition bi ñenn ñu gis ne président mi woote woote yi, gis nañu ca na mu ko woote 15 yoon yoo xam ne da ci xëtt loi bi, ba tax ñu dem saisir cour de justice bu CEDEAO. Journal Le Quotidien ne ko waa ATEL ñoo àndul ci ni ñu bëgg organiser élection législative yi, moo waral ñu gàddu xeex bi. Dem nañu ca Cour suprême, dem ca Conseil constitutionnel, dem ca cour de justice bu CEDEAO, fu ca nekk ñu yóbbu fa ab recours ngir di sàkku ñu reporter élection législative yi ñu jàpp 17 fan ci weeru novembre. Lii Quotidien bind ne waa ATEL attaqué nañu décret bu Jomaay bi. Journal L'As ne ko ci cour de justice bu CEDEAO fa la ñu ko yóbbu. Ma yóbbu leen ci xët mu njëkk Walf Quotidien, mi ngi ñuy wax ne bés ni tey 26 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2002 ci la batalo Joola suuxoon ba ñu bari lor woon ci. 22 at ci tey ñu koy fàttali ko, waaye bés bu am solo bi ci histoire Sénégal, Walf Quotidien nee nañu bu ñu moytul conférence de presse bi premier ministre Ousmane Sonko woote nar na koo suul.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm foofu mu daanele ci pàttaliku gi ñeel suxuk bateau le Joola li ca Ziguinchor tey, ngeen baal ma, ci la ñuy kon fàttali xibaar yi. Moo ne am na sax yenn ci xibaar yu njort ne xëy na premier ministre dina fa teew, am ñu gis ak teewam ca conférence de presse bu gouvernement bi bu ngoonee. Lu ci mën di am, jàppale ni njaboot yi loru la ñoom ci bateau le Joola 22 at ngile ba tey jii tiis ak naqar ak it di sàkku ak leeral naka noonu justice ci moomeem mbir. Xibaar yi bokkoon na ci taw yu bari ca métti yi muy taw biig ak tey ci suba ci yenn ci gox ci Sénégal, Ndakaaru rawatina. Météo xam le ni Ndakaaru jàpp Ziguinchor, littoral bi yëpp di waaxi géej gi, bu nu yeboo xaarat yi taw ci suba si. Ndox yooyu nag ak seeni loraange bokk na ci mel ni waa Petit Mbao, ñu ngay yëglu marigot ba fa ne moo débordé wutali ca kër ya. Bu nu sañoon daal kilifa yi, sapeur rek matuwaay yu mën a doon ak mairie ba ñu jàppale leen ba tàqale leen ak ndox moomee. Waa jooyi nit naka noonu ca Fatick, foofee it ndox ya bari na fa lool ba askan waa mujj ndaw ña lëngoog ONAS ak sapeur ya taxawu ña fa dëkk. Waaye nag gis nañ ni ndox ya bari na bari waaye boo xam ni faaw ndimbal li gën a takku. Gouvernement bu Sénégal di janoo ngoon ak taskatu xibaar yi nanu fekkee réew mi lanu bëgg a waxtaane ak ñoom ci wàllu yorin ak koom. Loolee nag nem ndaje primature ne njëlbeen la ci waajal ndaje ak xew weneen, maanaam bu keroogee 7 fan ci weer octobre, xamale askan wi ak projet bi nu tënk ngir soppar ñi jëme kanam Sénégal. Sénégal njiitam son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga woon ca dalab mbootaayu xeet ci New York démb. Kàddu yi mu fa yëkkati nag bokk na ca ay jubbanti ci gàttal ci àddina ba ak yamale gën fi am, ndax jàpp na ne lu ci mel ni Banque mondiale ak FMI ak Conseil sécurité Nations unies ci boppam, yooyu yëpp laaj na yeesal ba ci wàllu lempo yi ak it wàllu jënd ak njaay ci àddina. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, leen jox ndaje ci kanam tuuti incha Allah rabbi ak penco geeg RFM.